Jërëjëf mbokki internet ñuy bàyyi xel partout ci monde bi, mbokk yi amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Ndiamaguène, seet si le grand champion Liss Ndiago, nar a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri ci làmb, waxtaan ak moom tamit ci actualité ak saison bi li nga xam ne tëj na ko. Yaakaar naa ñaari combat la ci def, xaw ma ñett, mais am na ci ndam muy Ardo ak ki nga xam ne moom mooy Naaru Sokaas. Ñàkk tam ñu dugg ci saison bi waxtaan ci lu baree baree bëri, waaye tam léegi moom ràññee nañ ci moom ak mën a fubal. Temps yi moom joueur bu mag la, mooy takk diisu Diamaguène bi. Di bëgg nag reporter yi, wax dëgg Yàlla tam ñoo war a ñëw le 12 incha allah, ñoom ak waa jàmm, ñoom ak waa Géejawaay, di la ñaanal ndam ndax suñuy nawle lañ te suñu ay mbokk lañ tamit. Dañuy bëgg Liss, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Bër bëgg naa la.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariama sell mi. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu suñu yaay pël bu rafet ak suñu yaay ami affaire, di nuyu mère Awa Ballo bu baax ak mafia bi yëpp, booy yëpp. Waaw, gis nga ñoom Alphonse, ñoom Ino bande bi, ay Lamine, xam la booy yëpp, ku lim da ngay juuma, seer booy yëpp. Waaw, di nuyu àdduna quoi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax quoi.
Am na solo. Léegi moom jour nga.
Non, mbër laa quoi, mais waa CNG ñoo organiser benn tournoi quoi. 100% Diamaguène, 100% Pikine, 100% Guédiawaye, Parcelles, Yoff, ñëpp xam la. Voilà, ñun nag Diamaguène la ñuy teewal quoi. Waaw, kon ñoom soq nu ñuy teewalee Pikine nag, ñeeri teewal Guédiawaye yooyu, ñun Diamaguène la ñuy teewal. Te defe naa le 12 la ñu war a fubal mardi incha allah, gannaaw suba. Ñu ne waa Jandeer ñoom waa Jandeer ñoom Tony Junior. Waaw.
Mais yéen a yëmbal la woon de, ñaata ngeen door waa yëmbal? 3
Ñoo leen door 3-2. Waaw, di jaajëfal tamit. Waaw, championnat, équipe championnat bu nekk fii nii Diamaguène, bloc 16. Waaw, gis nañ ñuy taxawoo tamit bu baax. Waaw, ñoo ngi jox ay moyens, ñoo ngi jox lépp. Walla ba bloc 16.
Ma yaakaar ne mbër yi ñoo war a bëre, ñoo war a fubal.
Mbër yi la.
Parce que Zos laa fa fekk, Zos laa fa gis, Laurent ba ci yow mi.
Yow gis nga kii waa Pikine buy ñëw fubal si, bisu AS Pikine bi lay indaale ak mooy AS Pikine yi. Parce que maanaam tey jii ñoom ay doomu dëkk bi lañ quoi, doomu waa Pikine lañ. Ñu ne ay doomu Diamaguène lañ. Te doomu Diamaguène maanaam dëgg la, bëri na ay yu fi nekk, mais bloc 16 mooy équipe bu mag bi fii Diamaguène. Yaa ngi dégg? Voilà, moom moo ñuy soutenir bu baax waa bloc 16.
Keroog bi ngeen di fubal dugal nga.
Waaw, dugal naa deux bi.
Deux bi yaa ko taal.
Billaay.
Daanaan nga léegi.
Mooy loolu la, man jaar naa école football yow. Damay fooy football la.
Ok. Am Messi nga wala Chris?
Non, Liss la, Liss Ndiago rek.
Am na solo. Léegi dañuy ñëw ci saison bi, làmb ji. Saison bi ñaata combat nga ci?
Saison bi su ma jumul def naa deux combats, deux victoires quoi.
Ok.
Waaw, Ardo ak Naaru Sogas. Waaw, te moo seen war naa bëri ay cinq wala quatre quoi. Waaw, loolu moom moo seen chaque saison damay bëri cinq wala quatre. Waaw.
Ban saison nga bëri trois combats?
Man saison, est-ce que mun naa, man ay deux combats rek laay bëri saison. Waaw.
Ok. Nga bëri ci deux combats, combat yoo xam ne amaana yóbbu na la fa sori, yóbbu na la fa xam ne maanaam tegaan nga beneen pas ci làmb. Saison bi noo ko gisee ak Liss Ndiago?
Waaw, nu ma gisee mooy maanaam waaw, sant Yàlla rek quoi. Waaw, sant Yàlla rek parce que tamit waaw, mënuñu quoi ñun. Waaw, tamit Yàlla mooy ànd ak ñun quoi. Mais tamit waaw, di ñaan Yàlla tamit Yàlla nañ Yàlla may ñu gudd fan ak wér rek ak dal fekkee. Waaw, doole ñu suturoo bu baax quoi. Waaw, gën ñoo kàttanal rek waaw.
Saison 2022 2023 naka nga ko gisee? Parce que ñu bari ràññee nañ ci saison bi ñu ni xaw na am jafe-jafe. Muy làmb yi waroon a am, yow mii sax dal na la trois combats yi ñu reporté ci yow, nga waroon koo bëri te bëri woo ko. Mu mel ni tam saison bi noo ko gisee, am na ay jafe-jafe wala?
Waaw, neex na moom, mais tamit xam nga jafe-jafe yooyu tam amaan tam mënul ñàkk quoi. Waaw, parce que dëkk bi moo toll foofu. Parce que tamit jeunes yi mënuñoo toog xam nga di dee, say frère di dee ak ñeneen ak yeneen, yow ngay tal leneen lu xam nga ay bëreeg wala affaire yooyu mënul nekk. Wala loolu la woon rek, mais Yàlla na Yàlla def jàmm quoi, ba dootul amati quoi. Voilà, billaay.
Jóge nga ci Ardo, jóge ci Naar Sokaas, mel ni tam yaa ngi jëmale làmb kanam. Liss lu muy gën di dem di gën a màgg, muy ci état bi di gën a màgg tamit ci bëri bi.
Waaw, parce que ay xale lañ quoi, làmb mooy suñu métier, def ñu leneen lu dul làmb. Waaw, toujours rek lépp luy jëm si làmb rek si la ñuy dox quoi. Waaw, pour man te ay xale lañ te ñu yaakaar si ñun dafa bëri trop. Waaw, amaan tam ñun caaxaan waruñu quoi. Voilà, ñun caaxaan waruñu, foo dara waruñu. Parce que am lu bëri lu ñuy xaar si suñu àdduna quoi. Voilà, wóor na Yàlla.
Te loolu lépp ci làmb nga ko bëgg a jëlee.
Waaw, parce que loolu yëpp si làmb lañ ko yaakaaree si ñun te incha allah waaw bu ñu Yàlla may gudd fan ak wér rek gaan waaw dañuy jëli lépp. Wóor na Alxuraan parce que tamit dëkk bi moo toll foofu quoi. Waaw, maanaam kenn jàppaletul kenn quoi. Waaw, ku nekk tey sa bopp nga tal.
Làmb bëri nañu ci dugg, ñi naan champion laa bëgg a nekk, ñi naan bëgg naa dem ba jël fi ba jël fa roi des arènes, wala bëgg naa dem sax ba ñuy tudd sama tur, nga xam ne boo tuddee làmb rek tudd sa tur. Làmb loo ci bëgg a doon wala sax loo bëgg a indil waa Diamaguène wala say supporters?
Waaw, làmb lu ma si bëgg mooy waaw bëgg naa indil waa Diamaguène roi des arènes, mais tam bëgg naa dimbali tamit samay xarit, bëgg naa dimbali tamit sama famille. Waaw, bëgg naa dimbali tamit képp ku yaakaar si man. Waaw, parce que tamit làmb mooy suñu métier te maanaam yaakaar dafa fort. Walla maanaam man bu doon man ak man rek amaan tamit mun naa sax bañ a doon mbër quoi, loolu man xool leneen ak leneen. Walla mais yaakaar nekk sama ginnaaw. Waaw, du loo xam ne sax mun naa toog di ko expliquer ne mu la si wax sax duñ fi jóge. Wóor na alxuraanu karim. Waaw, ñu nay jàkkoonteeg ay business yu yéeme sax, wóor na Alxuraan. Mais lépp dañuy xam ne ay ndaw lañ. Waaw, te lépp gaan mu ngi suñu kanam. Waaw, lu fit di maye wala jom wala fulla ak fayda, waaw ñun dañ koy am. Voilà.
Parce que da nga choisir ñaara, mën nga indi roi des arènes bi Diamaguène, waaye itam dimbali say supporters. Mu mel ni tam loolu parfois dañ lay dégg nga koy wax, jàppale ñi nga xam ni ñoom ngay àndal. Mu mel ni tam am na loo xam ni ñoom am nañ ko, wala sax am na loo xam ne ñoom ñàkk nañ ko, nga bëgg leen koo indil.
Waaw, parce que tamit waaw gi nga tey jii ku bàyyi carrière am, bàyyi maanaam bàyyi avenir am pour toppatoo sa avenir, bu ba sa avenir baaxee yow defaral avenir am moom. Nga nit kuy topp si yow dangay maanaam mbër day am benn xaritam boo xam te nii day bàyyi lépp ndax mbër bi, di rente ndax yow, di def le tout pour yow. Waaw, da koy jar sax mu sacrifice avenir am ngir sa avenir réussir. La yow sa avenir bu réussir léegi moom avenir am tam daa war a réussir. Walla loolu moo tax ma ne la maanaam sas bi du man kese quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, daa am ñu waaw lu bëri loo xam ne ma ko war a dama see war a génnee booy. Barki Alxuraan, génnee sama famille, génnee samay mag. Waaw billaay wax waaw xam nga sax.
Te làmb mën na dem ba dimbali la nga def lu mel.
Parce que rek démb rek benn affaire bu ma marqué démb. Waaw, semaine bee passé dama am sama benn booy bu nekk Géejawaay. Géejawaay la dëkk, mais sama booy la, sama gaan la. Waaw, moom la yaayam feebar quoi. Yaa ngi dégg? Mu ñëw fi ne ma sama mère moo feebar gaan, te instant bi yor ma lu ma ko xam la lu ma ko mun a fejee wala genre yooyu noonu. Barki Alxuraan mu wax ko tombeeg man ins moom noonu man it xam la demeewul noonu quoi. Mais sama xol ak sama yéene lépp mu ngi woon si loolu noonu, maanaam sama journée bi man maanaam xaw ma sax maa nu mu demee. Yaa ngi dégg? Léegi nag waaw ma koy jaayante. Waaw, di woo ay bër la barki Alxuraan, woo ay bër la pour ñu jàpp si loolu noonu, parce que man instant mooy loolu demeewul noonu. Ma woo ay nit pour ñu jàppale ma si loolu noonu. Yaa ngi dégg? Ñu lay xaarloo defal li xaaral wala affaire yooyu noonu. Ba démb barki Seydina Muhammad laa jot message am, munoo meer dafa mujjee wàññeeku. Barki alxuraanu karim mu nekk lu ma métti trop trop. Billaay wallaay taala mu nekk lu ma métti trop trop trop. Barki alxuraanu karim. Te ma leeram bërëb bi ma woo noonu pour mu jàppale booy boobu noonu, yor na lu mu jàppalee booy bi, yor na loo xam ne bu ko jàppalee booy bi wàññilu ko dara moom, yor na lu mu mën a jàppalee meeru booy bi. Mais daf maa xaarloo, ma xaar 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 ba démb la ma booy bi woo na ma meeru gaa mujjee na wàcc. Barki alxuraanu karim fi ma toog sama rongo yi doon génn, parce que maa war a xam ne ñi war a am amaguñu quoi, ñi war a am amaguñu. Di wax ne gars yi nañ jàppalante. Bàyyi yow li ngay yor ni da ngay dee da nga ko fiy bàyyi. Wallaahi man lu may wax toujours dama koy wax, bu ma namee yor lu nit di soxla wala lu mun a fej aajo nit ma téye ko man bañ ko jox nit, Yàlla bu ma ko am, Yàlla bu ma ko mës a am. Barki alxuraanu karim am na amul solo dof billaahi.
Waaw, loolu dafay am nag, bari na ci Sénégal koo xam ne feebar na 200 000 war koo faj, ah mu xaar ba dëj ba loo xam ne ay nagu 700 000 la nga koy fere ci dëj bi, te loo xam ne tam amaana tey 200 000 waroon na ko faj, nga xaar ba mu gaañu nga koy génne ci dëj ba.
Man liis dama ko wax ñuy dégg. Waaw, lu ma nit jàppalewul suba may dund, bu ma deewee bul si def sa fukki dërëm. Bu ku ma mënul jàppale si ba may dund, ku ma mënul jàppale si ba may dund, bu ma deewee bul ma sama sarax sama dëj bul si def fukki dërëm, parce que soxlawu ma ko.
Waaw, parce que ku dee rek perte quoi. Yaa ngi dégg? Walla nag nit boo koy jàppal, da nga koy jàppal si ba muy dund, si ba mu koy soxla. Yow ku dee lu muy soxla? Ay ñaan lay soxla. Xaalis ba mu koy jox fu mu koy def? Ay sarax nga koy jëndee wala ay nag wala ay affaire yooyu wala loolu boo ko joxoon mu def ko si boppam, est-ce que mooy loolu noonu? Walla nag dama koy wax nañ delloo xel yi, maanaam bàyyi naxante bi, bàyyi gis leen ma bi. Gars yi duñ may muuma. Boo dul wax si di tudd leen tudd si télé duñ la may. Yaa ngi dégg? Walla te ñun ay xale lañ. Yow mag bi li nga am, ñun xale mun nañ liggéey lu ko triple, mais ñun lu ñu am lu ne pour jaamu Yàlla la. Ñu lu ñu am dañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Walla man maanaam si mbëri ndaw yi bokk naa si maanaam ñi si gën a baax kese. Yaa ngi dégg? Mais li ma am maa ngi koy bokk ak jaamu Yàlla yi. Barki alxuraanu karim. Walla parce que du àdduna quoi, du fii. Walla maanaam àdduna nga mën a liggéeyee sa aljana quoi. Walla solo.
Bari Bari na ñu naan mbër amul ngor, loolu yaa ngi koy faral di dégg, wala amul, wala mbër amul kóllëre. Li nga wax ni sànq mooy mën nga dem ba làmb dimbali la ba ngay dimbali say mbokk wala sax ñi nga xamante ne ñoo lay ànd ak yow. Lu raar la nag mbër di ko def, loolu lu raar la, wala sax est-ce que am na mbër ñi mu daan àndal mu leen di jàppale?
Gi nga mbër, maanaam bu ñu nee mbër day war rek, mbër nit la. Walla bu ñu nee mbër day war, kon boo nee mbër day war, nit day war.
Déet, xam nga làmb mën na jël beneen jikko.
Beneen jikko, maanaam làmb bu jëlee beneen jikko, yow nit bi yaa koy def, yaay def làmb. Maanaam làmb mënul changer si man Liss, làmb du changer sama jikko. Waaw, boo nee mbër day war rek, nel nit day war, parce que ñëpp yemuñu. Yaa ngi dégg? Voilà, war moom du si mbër kese. Waaw, am na ñoo xam ne maanaam waaw dañuy cof beru quoi. Yaa ngi dégg? Waaw, di liggéey, di denc, di yelwaan, di dundee quoi. Te loolu maanaam amul sens. Lu ma lay wax rek, alalu àdduna du fukki, du dara. Téléphone ak xaalis, kër, oto, loo mënta am, defe naa loo mën a nit ñi di daw di rente ne loolu yëpp du dara. Loo ci mënta am fii nga koy bàyyi. Waaw, gis na yaat ni lañ fi gis ndaw daw rente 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 ba am tedd si àdduna, du ko njëriñoo, dee bàyyi ko fi. Kon am lu mu doon rente, lu mu doon rente noonu avant tam bu ko demoon di ko jaamu ji Yàlla, kon bu deewee du doon bénéfice am si moom. Waaw, yooyu amul solo, billaay amul solo. Walla nañ jàppalante rek. Waaw, bu Yàlla bu doon ku ne bu doon may sa bopp moom, def naa ñàkk doo ko gis si dëkk bi de. Walla nga wërta maanaam baaraam yi ñu sutantee nii, noonu la wërsëg yi maanaam sutante, noonu la xel yi sutantee. Walla.
Am na solo. Parfois nag ma ñëw ci gàlle bi, lu ëpp sax lu may ñëw ci sa kër, fi dama fi fekk ay xale, ay espoir yoo xam ne amaana tey bëgg nañoo dimbali seen ay waajur, mais parfois dama leen fi fekk bu génnee sa kër di leen gis ñoom, di gis say mbokk wala say supporter ñuy toog si biir kër gi même boo amul combat sax, loolu lu mu lay def?
Waaw, parce que duñ maanaam neex duñu ay supporter man ak ñoom. Man ba may nekk xale ba tey ñoom laa xam, ñoom laay àndal. Toujours ñooy nekk, balaa may nekk mbër di bëri arène ñoo daan nekk, nii lañ daan nekkee. Toujours nii lay toogee si koñ bi ñu ñëpp, nii lay nekkee toujours, ma am làmb ak aw ma làmb. Waaw, bu ma tegle woon, ñaan ma ko Yàlla, ma tegle woon 10 défaites ak nii laay nekk ak ñoom ba tey. Waaw, parce que maa ñoom du làmb quoi. Du làmb quoi. Waaw, dañuy sonn ngir man, di rente ngir man quoi. Waaw, ma xam loolu bu baax a baax. Waaw, te may wax benn affaire, ma leen man mbër laa, champion laa. Buñ ma jàppalee damay nekk mbër, nekk champion.
Loolu da nga koy kaas, da nga manqué jàppale woon.
Mais buñ ma jàppalewul, sëñ Fallou, ma dem ba fu sama doole yem, ma yem foofu quoi, toog xaar.
Da nga manqué jàppale nga gis.
Amuñu jàppale, amuñu jàppale. Man maa ngi 9 combats, ñaata victoire la am? 7 victoire, 2 défaites la am. Te yoon bu métti laa jaar si làmb. Waaw, bëreeg samay morom, bëreeg samay mag, daan samay morom, daan samay mag. Yaa ngi dégg? Mais amuñu jàppale quoi. Waaw, mais nag ñun ay mbër lañ, xam naa lu nekk si man bu baax a baax. Waaw, bu ñu ma jàppalee lépp lu ñuy wër si mbër mu ngi si man. Voilà, mais bu ñu ma jàppalul, man sama doole fu mu yem rek dinaa toog xaar quoi. Waaw, xam ne maanaam lépp Yàlla la rek. Bàyyi fii lu dul sa wërta doo ko lekk. Wër na Alxuraan.
Am na solo. Waaw. Sa carrière moom yaakaar naa ne moom mbër yi ñu ci bëreel ñu ci bëri min naa leen, Sangomar ak moom Boy Paul ak ñoom Rendi Sega ba ci Caatu Rëbës, Amel Lagrose, Caatu Kayre, Ardo ci naar ak Naaru Sokaas. 9 combats nga def, am ci 7 victoire. Carrière bi noo ko gisee?
Waaw, nu moo gisee mooy ay xel lañ rek. Waaw, parce que tam ñun ku ñu bëral tey suba fàtte nañ ko, waa ñu ngi lu nekk suñu kanam. Waaw, xanaa ñu lay ñaanal jàmm, jàmm ak salaam rek. Parce que liggéey la quoi, dañuy liggéey. Nee na man làmb dama see dugg dëgg la pour indil jàmm gën trophée roi des arènes. Waaye dugg naa pour dimbal samay xarit, dimbal samay famille. Waaw, dimbali ñu teele ñu am ñu sacrifice seen avenir ngir man. Yaa ngi dégg? Walla Loolu moom dugal si làmb quoi. Kon maanaam palmarès yooyu noonu sax man bàyyi ma ko sax xel quoi. Walla waaw, succès tamit fëkkul sama bët. Waaw, boo ma xëyee ni may fekkee toujours noonu may fekkee. Samay carax laay sol, samay culotte, maa ngi si booy. Walla.
Fekk naa la nga solo faaru mbaam boo xam ne kiñ ci dessiné mooy sëñ Fallou, mel ni sa diggante moom diggante bu sax la te koo bëgg la itam, doon te ka nekkoo jullit waaye tam koo bëgg la.
Waaw, dëgg la, ñun moom ay njaago lañ quoi. Waaye amaan tamit gaan ku nekk rek ak bëgg-bëgg quoi. Yaa ngi dégg? Walla ñun bëgg nañ sëñ Fallou, bëgg nañ sëñ Babacar. Wóor na Alxuraan, maa ngi sama tiset boo xam ne ci biir dem see def sëñ Fallou, dem see def sëñ Babacar.
Sëñ Babacar bi mën nga koo jox dem.
Waaw, parce que ñun ñëpp benn lañ quoi. Yaa ngi dégg? Walla def naa lépp lépp yoon bu si nekk rek lu baax ngay woote quoi. Yaa ngi dégg? Walla ay kii njaago la, kii musulman la, pour man yooyu yëpp amul sens. Parce que yoon bu si nekk rek lu baax ngay woote. Te képp nit ku baax moom fépp foo dégg fu ñu wootee lu baax pour man war nga fa teew quoi. Yaa ngi dégg? Walla on est ensemble, tijaan beeg murid bi, njaago beeg jullit bi, ñëpp benn lañ. Walla ñëpp ñoo bokk yoonu Yàlla ji rek. Walla koñ bee boo ko jaaree si ngay teew see, boo jaaree nii fii ngay teew see. Walla buñ bokkee yoon bokkuñu ko, ñu ñëpp ñoo bokk fu ñuy teew see. Walla di profité tamit di wax ne tamit nañ waajal bu baax, maa ngi ñëw ak saison bu am doole. Waaw, nañ ko waajal bu baax, promoteur rek ñëpp laay waxal. Voilà, ku bëgg sama combat rek. Waaw, boo déggante ak Aly Nguer rek nice.
Te mën na ci xaar Liss Ndiago am plus de 3 ba 4 combats.
Ba 5 sax bëgg naa ko quoi. Voilà, mais nag damay demander kalaaf kalaaf.
Kalaaf am na Gaston tëgg na benn, tëgg na ñaar sax.
Waaw, man dañ ma see bëggoon boole, mais tamit ba tey ñu ngi si négociation yi. Waaw, man moom maa ngi fi rek, làmb laay def, promoteur yëpp ubbil naa ñëpp sama porte. Waaw, ku si jubóog liis rek ak condition quoi. Voilà, dina la bëreel. Waaw.
Yow bu ñu tëggoon kalaaf kun lay booleel?
Buñ tëggoon kalaaf la rek, kalaaf la ñuy def kon kalaaf 2009 bi xaw ma.
Booy sa kalaaf ba bëgg naa ci Mor Kankang, bëgg naa ci Diop 2.
Déggoon mu la kalaaf kalaaf lañ wax, kalaaf kalaaf ak maanaam bu déggee ñu ne la kalaaf rek yow ak say morom lañ ko wax. Voilà, kalaaf boo xam ne am na samay morom rek damay bëre, dama siy dugg, damay bëre ba mu sax. Waaw, mais ak samay morom quoi. Waaw, am na ñoo xam ne maanaam waaw du ma tur seen tur quoi, mais tey jii nii maa ñoom du làmb quoi. Waaw, ba ñoo pour bëre ak ñoom, bis bu ñu prouvé ba war a bëre ak man, seen avance dama koy reeree fët fët.
Dafa am ñu ñuy wax nga gis na ni après nga gis ni loolu jaaduwul
Du jaaduwul. Man sama yoon làmb daa métti yow.
muy sa diggante kan.
Xaw du ma tudd tur, mais ñi nekk samay morom ñu war a bëreel si kanam dinaa bëre ak ñoom, mais pas may tourner di tàllal si ginnaaw quoi. Yaa ngi dégg?
Parce que am na ñuy déclaré sa diggante ak Diop 2.
Boo yëpp maa leen gën a dof, yaa ngi dégg? Mais si kanam la, nañ liggéeyaat ba si kanam tuuti. Voilà, man ak ñoom du coowu làmb quoi. Voilà.
Foofu de mën na xam ne Diop 2 ngay wax.
Non, ku lusal wax jooju waay. Waaw.
Léegi Mor Kankang nag sa diggante ak moom, parce que coow li dafa bari te am na ñu koy monter tam.
Waaw, man maa ngi fi, làmb laa fi nekkal. Waaw.
Waaw, làmb nga fi nekkal, ñooñu xam nañ ko, mais tam làmb nga fi nekkal, mais da ngaa war di bëri.
Bu ñu waxtaanee sa ménagère fay ma tamit xam la fay ma quoi, fay ma lu ko jar, damay bëre. Lu ñuy waxtaanee lépp ñu juboo si, damay bëre.
Kon par exemple pour Mor Kankang daal,
Non, man maa ngi fi, damay entraîner rek. Samay ménagère ku ñu mën a kii la rek kii la. Voilà, mais ñoom samay ménagère ñoo la gën a xam ne Liss ñu mu war a bëreel. Te dama la benn affaire moom du ma bëree di dellu ginnaaw quoi, damay bëree di dem avant rek.
mais bëreeg Mor Kankang loolu avancement la sa diggante ak moom, ndax fi mu ne def na plus de 11 combats.
Waaw, yow. Sama gé boo yëpp ñu ngi sama ginnaaw. Voilà.
Dégg naa benn journaliste mu ne yaay patron booy,
Maay patron booy. Voilà, maay seen DG quoi.
mais Mor Kankang moom doo patron.
Dégg nga ñu naan Liss Ndiago tiki. Loolu doo dégg loolu.
Mor laax moom doo patron moom.
Maay DG wu booy yëpp, booy yëpp maay seen patron si làmb. Booy yëpp maay seen DG. Liss Ndiago tiki, maay seen tiki ñoom ñëpp. Voilà, di profité nag di lancer message sama champion bi Suger. Waaw, kii depuis xale ba tey ñooy ànd. War na Alxuraan, nekk champion mën a bëre nag. Waaw, di wane tamit na ko gars yi bàyyi xel bu baax. Voilà, ay ñoom plateau.
Man dinaa ñëw ci moom, mais Mor Kankang, ci Mor Kankang laay taxaw. Amateur dañ ko bëgg combat boobu, te man lu amateur yi bëgg laay wax.
Waaw, dañ ma fay ay millions yu bëri ma bëre la.
Jàpp nga ne combat boobu xaalis moo tax ngay bëri,
Buñ ma fay la moo tax man booy taxaw di ma xaar war a génn si luñ ne ñoom ñëpp. Man Liss bëreetuma ngir noonu noonu.
mais ndax gis nga ne combat bu jaadu la.
Ama beneen métier bu dul làmb. Làmb laa am. Booy ngay lim nii yëpp fees ñu samay bët, maa la gën a dof foofu ñoom ñëpp.
Mor Kankang yaa ko gën a dox, borom kelemele, borom Bawol.
Nañ ma fay, bu ma fay kay dinañ gis leneen. Xam naa ne amateur yi bëgg nañ combat boobu parce que tamit ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. Barki alxuraan booy lan lañ ma wax? Doo bëre ak Mor Kanam parce que Mor Kanka parce que mu ngi sa ginnaaw.
Booy ñoo ni doo bëre
Ne ma doo bëre moom parce que mu ngi sa ginnaaw.
mais Mor lu mu nekkee ci ginnaaw?
Amateur yi tamit boobu la ñu ngi koy ŋawti ŋawtee di wax quoi. Voilà booy laay waxtaan naa laal rek.
Mais jàpp nga ni Mor mi ngi sa ginnaaw.
Xool dernière sax booy ñu ngi sama ginnaaw.
Jàpp nga ni laa Mor.
Patron ñoom ñëpp maa ngi seen DG ñoom ñëpp. Waaw Liss Ndiago tiki bi kay maa ngi seen DG ñoom ñëpp.
Mais Mor ay champion la bëri.
Waaw yow man ñan laa bëreel ay champion.
Bëri nga ak champion mais moom tamit bëri na.
Bi paase Naar Sogas daanul kan Lagros. Lagros day
Waaw mais est-ce que foofu la ñuy xoolee tamit?
waxtaan rek Lagros day moromu Mor Kanka daanul kan kii Thiat booy bambara
Mais boo xoolee foofu da ngay juum. Boo xoolee foofu da ngay juum parce que Mor Kanka tamit bëri na ak ay Youssou Ndour ak
ñëpp. Waaw yow dama bàyyi nga xam ni booy maa seen patron ay gabaar si ñëpp la daal maa seen patron booy maa seen DG. Waaw fu ñu ma rombee dañu ma waroon ne DG waa ñu ne ma Liss Ndiago tiki loolu leen nice.
yaay DG bi daal.
Wóor na alxuraan.
Mais DG bi moom balaa nga ko doon il faut nga jéggi Mor.
Non Mor na nekk si boppam rek ma nekk sama bopp. Waaw mu ngi sama ginnaaw ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Nañ liggéey rek man moom dégguma sama papa sax ba mu fee avance fee ma xaalis bu ko jar dañuy damay bëri. Kon xam nga kon bàyyi ma fi ñi ngay wax nii. Wallaa ko mais làmb yoon la rek nañ liggéey ba yeex si man rek. Waaw bu ñu yegsee si man damay bëre rek.
Am na solo. Léegi nag dañuy ñëw ci yalmin bi Siteu. Keroog démb gis nga li mu def xale yi nga xam ne ñoo ne jàmm gën fii mu dimbali leen xarafal leen. Geste boobu Siteu def noo ko gisee?
Waaw geste bu rafet la parce que tamit gis nga mag ñi ñooy maanaam ñooy teg xale si yoon quoi. Yaa ngi dégg? Waaw mag ñi ñooy jàngal xale déggoo ñu naan ku wér mooy jàngal ku wérul. Voilà noonu la demee ku xam nag mooy xamal ku xamul. Waaw loolu noonu amaan tamit lu rafet la quoi. Waaw bu ko defee jàppale tamit ñun ñëpp maanaam ñoo ko def quoi parce que lépp biir jaamu gal la. Voilà waaw parce que ñun amaan tamit mun nañ am yéene bi sax bañ am doole bi kon moom bu amee doole bi ba def ko rek waaw kon suñu yéene yegg na ñun. Voilà di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw di ko ñaanal si combat bi mu jëm moog Lac de Guiers tamit yàlla may ko ndam bu seddu guy te incha allah sax noonu lay demee. Laurent tamit di ko ñaanal combat MMA bi yàlla defal ko ci ndam ak ñoom Bombardier ñoom Tapha Tine ñëpp ñu siy bëre. Waaw di wax ak Sugeer tur bi.
Léegi moom su jëloon naa ko te dinaa ko jëlaat ci kanam léegi may leen ko incha allah moom daa war a bëre moom waaye dañuy ñëw ci saison bi fi mu ne jeex na. Njeexantal gi gis nga ko. Làmb ji noo ko gisee saison 2022 2023 jafe-jafe yi nga xam ne ràññee nga ko ci làmb ji parfois nga dem stade gis arène nationale bi li mu tëdd li mu mel léegi. Ci kaw gis nga siège yi fa defoon rafetoon loolu. Fi mu ne booy di seen supporter laay wax dindi nañ ko ndax parfois seen mbër day daanu sax ñu yëkkati ay siège sàññ ko wala yenn ci yoo xam ne CNG bi règlement bi teg na ko. Parfois mbër di tuus keneen ki di bëre wala mbër génn jox ko avertissement te nekkul lum tey règlement yi CNG bi teg ci làmb ak li leen koy doxalee ak stade bi nga xam ne yàqu na fi mu ne mën naa ni noo ko gisee.
Waaw lu may wax moom mooy si siège yi quoi nga wax ak supporter yi parce que supporter bu su ne maanaam boo demee stade sa mbër la fa yóbbu waaye tam sa mbër woo la fa yóbbu noonu moom jàpp ne yow moom loolu mooy liggéeyam loolu moo ko mën a may teraanga bu mu bëgg quoi. Voilà dëgg la tamit defet métti na trop wala bëre ñu daan sa mbër mais sport la quoi. Waaw da ngay dem rek sa mbër defarwaat ñëw nekkaat. Waaw ëllëg bu ñëwee dina am ndam dina bëre quoi. Waaw te xam ne stade bi ñun ñoo ko moom ñun ñëpp supporter woo di ko yàq tamit ñun ñooñu sax ëppale wuñ ko si stade bi. Amaan tamit maanaam xolam moo toll foofu rek mais di leen tamit waxtaan xam la wax. Waaw nañ si bàyyi xel bu baax a baax quoi. Waaw parce que ñëpp benn lañ règlement CNG mooy maanaam xam nga ñoom
Comme ko ci mel ni yow di tuus rek làmb di am.
waaw tous lay seetaan waaw tam loolu tam jar na bàyyi xel tamit quoi. Waaw di bàyyi tamit mbëri tuus ba pare ba ñëpp tuus ñu doog a jublu si combat yi. Voilà loolu tam am na solo trop. Waaw bàyyi ba ñëpp tuus ba pare combat yi doo koy si mais tam heureusement léeg-léeg balaa mbër di ñëw sax bay dugg si stade bi mbër grand combat yi balaa ñuy ñëw bay dugg si stade bi sax day fekk premier combat bi jeex na. Balaa ñuy wax waxu tuus deuxième combat yi day taxawal troisième loolu moo koy waral quoi. Mais lépp dañuy xool nu ñu koy négocier rek gérer ko quoi. Waaw ak mbër yi tamit di bëri bay génn ñu leen di avertir affaire yooyu. Waaw ñaari ponkal yu daje moom di xeex nii foog kenn di def nii wala mooy loolu.
Daa yi moom xeex nga jël moom.
Munul ñàkk non wala bëre léeg-léeg bëre da ngay bëre nit jàppal jàppal def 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 ba génn saako yi loolu munul ñàkk quoi. Mais bu arbitre sifflé nga anière rek sa sago yow ba génn saako yi wala ñu sëkkatal la nga daw génn saako yi loolu mun nañ la si avertir quoi.
Am na solo. Ma jox la nga dalal sa waay Sukeer. Non yaay téye micro bi posé koy question laaj ko.
Ayca bëgg waay étoile.
Jóg lay nuyu gaa.
Waaye doole ziar ba Liss Ndiago. Di leen bëggee ñëpp.
Waxal baax yow.
Mafia jaamu gën bi yëpp ak waa Koñ Ndiago ñëpp. Waaw, di leen rafetlu seen teewaay fii baay, am na solo quoi. Te Liss Ndiago moo ko jox micro bi quoi. Liss daa
Waaw, noonu la demee. Ñu bëggoon xam kan mooy étoile. Waaw, ak étoile bi fu mu jógee quoi, ak lan moo waral maanaam mbëru étoile bi.
Non, étoile bi ngi fépp rek. Saa yu timis maasee, saa yu séenee si kaw rek étoile fépp foo toll gis ko. Tur bi moom dafa wër àdduna quoi. Gars yi Sugeer lañ gën a xam ne waan Sugeer étoile da nga si gars yi da nga si war a boole waale nag. Da nga si war a boole waale quoi. Parce que kan est-ce que ma jël ordinateur? Benn combat la am de.
Ordi am na combat.
Am combat. Kañ la am combat?
Non, ordre sax ordre maanaam yow da ngay doog a ñëw si làmb. Yaa ngi dégg? Waaw, ñu bëggoon xam Souguer lan moo ko def mbër quoi.
Moom sama mbër nag yàgg na nag. Waaw, di temps booy ba léegi maa ngi si waar yu dóor, xam na la ñàkk jàppal comme li nga wax rek moo ngi sonal ñun ñëpp. Waaw, loolu moom feebar waa jaamu ngeen moom. Te ñaan nañ Yàlla ba affaire loolu dañ fi gaañaan, xam lu la fii ay samba ñoo fi nekk, billaay walaay taalaay. Maa ñeneen ñi nekk fii di konne ñiy bëri bu gisul seen bopp toog xaar, man ak genre laa bokkoon nag. Saa dama see bëgg a génn nice nekkaat si sama yoon, xam lu ma la wax, waaw, nekkaat si waar bi quoi, Jóob loolu laa bëgg instant nii.
Waaw, ñun ñi dëkk yow xam nañ la quoi, xam nañ ni champion ko ndaanaan nga parce que ñoo yàgg ànd ba tey. Waaw, du télé moo tax ñuy wax, du leneen ak leneen quoi. Mais tey jii nii yow, tey jii yow sa combat yi nii maanaam yow maanaam loo gis si làmb quoi, ak maanaam looy rêvé pour doon ko si làmb quoi, ak tamit loo gëm si làmb yow.
Loolu làmb lu ma si gis maanaam lépp xañ na si quoi, lim làmb àdduna la, boo xoolee làmb rek àdduna la, làmb lépp la, làmb maanaam moo nekk loo xam ne maanaam képp kuy góor am doole rek gëm sa bopp, li gars yi def ni dàqu ñu la nga xam loolu.
Waaw, parce que làmb tamit daa am yu muy laaj, dafa laaj gëm sa bopp, xam la waaw, xam yow yaay kan. Waaw, tamit xam la xam lii dafa nekk fii te dama ko war a jëli. Gis nga Souguer yooyu noonu mu ngi seew.
Non, naa mi ngi si man bu baax. Waaw, loolu nag foo am ñu la si posé nag muy maanaam ñu jàppale la, teg la loxo, xam ne yow mii bëgg nga lii, yaa ngi siy joob, yaa ngi siy waar, ñu jàppale la quoi. Ay yokkase nii mënoo dem ni sans
Kon ñun rek xam nga ñun tey ji balaa ñuy bëre suñuy premier combat ba troisième combat amuñu jàppale, mais maanaam doo doon dem ak suñuy gëm-gëm ba nit ñi xam ñu doog ñoo mën di jàppale quoi. Waaye est-ce que yow tey yow mooy loolu.
Tànk yow laa nekk nii, damaa toog tëdd ba xaaju guddi yeewu waxtaan ak sama njëge, xam lu ma la xam ne man mii li booy def nii du ma wax kenn lii wax na mën naa ko quoi, te war naa si am dara. Laam liggéey la rek mu nga laam.
Léegi loolu laa ko wax, moo ko saison bi di ñëw nii yan booy nga gis ni yow war nga mën a bëre ak ñoom, parce que yow booy bëre Liss sa Ndiago mu ngi sa ginnaaw, Laurent Ndiago mu ngi sa ginnaaw. Waaw, yow ki suñ deret la jaam nga yëpp mu ngi sa ginnaaw, nga booy dañ laa bëgg wala tey yow ban yan adversaire nga gis war nga bëre ak ñoom, parce que yow koy bëre làmb coow la, amu ko combat mais koy bëre la nga koy may coow, parce que Liss day ñëw, Laurent leneen leneen.
Yaa ma ko ñëpp ay teew incha allah. Non, ku ñëw baax na moom, instant amu ku may taamu quoi. Waaw, ku ñëw baax instant dama see bëgg a nekkaat si nii, gars yi xam ne Sugeer étoile teewaan na. Billaay am ma laam sama amour la quoi. Dama kaa xalaat ba am picc amour, gisoo li picc amour lamb la. Barki Alxuraan ki kuy daa war a dal fii.
Non, kii day misère si lamb te daana demee RDC sama rôle.
Non, adresse ma boo gisee ma toon damaa toog am licence, xam lu la ma war a jàmm xam rek sooxe. Bu tee mu am, bu tee mu yaaxu gars yi xam lu la man xam comme bëgg naa bëre, bëgg maa toog di xam rek man a xama def sama licence dem bëre. 2019 loolu.
Waaw, di lancer appel tamit promoteur yi rek, di la wax ne kii ko boo ko tëggee day tëj sa stade de.
Non.
Wóor na Alxuraan.
Promoteur am na.
Walla benn promoteur du ko mere kii, parce que ñun xam nañ ko waa du télé moo tax ñuy wax, du leneen ak leneen. Waaw, lu nekk si man nekk si Laurent sax maanaam amantam lu ko raw mu ngi si moom. Kii jaam nga nañ kaa bëgg barki Alxuraan. Billaay dañ ko poussé waat na ko da ngay bëre. Wóor na Alxuraan bëre. Yow dof mooy loolu la.
Non, gars yi xam rek ama seen fay quoi, ndax sama xel na génn na si ndaw defi na Yàlla waaw dañoo toog waxtaanee ko xam nga rek ma xam ne booy bëri nii wax defi naa moom maa ay làmb la quoi, parce que booy bu dee bëre rek wala entraînement gëm sa bopp rek xam nga lépp a ngi fi quoi, te làmb xam nga rek lu na xañ na si billaahi.
Waaw, yow kon mooy la ñu bàyyi nga woo say mbokk xam la wax la ñu préparé ngemb bi da nga koy tooyal. Walla wootal wool ñëpp.
Waaw damay wax waa jàmm gën quoi, waa jàmm gën laay wax parce que fii laa dëkk. Waa Koñ Ndiago booy mafia bi yëpp maa ngi woo ñëpp, ñoom Lora Ndiago, ñoom waa Daara Jolof sama dëkk Jolof, xam nga Jolof Jolof laa. Loolu demee waa Mbëlëxe mooy naan yang-yang xam nga la bàyyi ma kenn di woo ñëpp waa Kébémer ñëpp ñu jàpp si quoi, ak waa jàmm surtout waa jàmm gën nag ak Koñ Ndiago ma xam ne fii laa dëkk, fii la sama lépp fii la, fii laa fooyee moom. Fii moom ku fi nekk te mënoo foo góor moom daa fekk maanaam yow daawoo génn rek wala daawoo fi ñëw, wax dëgg fi ne Yàlla moom suñ lépp fii la quoi.
Noonu la demee nag. Nga boo gars yi jàpp si quoi, xam ne étoile xam lu la daa bëgg a teewaat.
Étoile bu jàmm gën a Day teew sax.
Génnu moom benn tànk bee génnoon rek agent benn tànk bi dugaat na de sa ñaar moo loolu noonu.
Nee na booy lapp lapp bi yëpp booy woo si téere.
Non booy da nga xam booy bu xama rek wax baaxul quoi.
Non booy mu téere lay tëddal yow.
Am na solo, moom jëloon naa ko sax, waaye na ko gars yi jàppale mu bëri ah, ndax ci ginnaaw Liss la ne ah, ci ginnaaw Laurent. Maa ngi bëgg ci yow nag, di kontaan bu baax a baax ci yow.
Loolu rek tamit di leen ñaanal seen télé bi tamit. Li ngeen bëgg yéen a ko ci xam gaan, Yàlla Yàlla dem ba xam la wax mel lu bëri. Di bëggee champion përka champion la tamit. Waaw, na ko gars yi bàyyi xel bu baax, na ko jàmbaar yi jël mu bëri ak ñoom. Tun tànk la mineur baa ngi nii, na ko ñëpp mooy loolu bàyyi xel.
Mais ma sant samay gars nag. Di sant daam day jàpp day sonn si man. Liss Ndiago billaay mbër la de, waaye des fois day fàtte boobu ndax man billaay ak Roland Ndiago. Yembu mooy magu boo yëpp. Waaw, yaa ma gën a xam, day jàpp si combat ñoom Lamine.
Ay Aliou.
Alphonse.
Ay ñoom Aliou bañ lekkee saañ
Ah. Non boobu maanaam dama liggéey moso ba sonn, xam nga ma la wax, ñëw boo cox sama ay ma kalaatale loolu xam rek.
Yàq seen kanam yi ñoom ñëpp ndax añ.
Loo xel mbër la woon.
Añ moo tax mu yàq.
Daa dem liggéey ñëw fekk booy lekk añam.
Yow bët baa doo am combat kon di laaj añ.
Non, mbër moom maa boo bëggee jubóog moom bu lekk lekkam ko waa.
Sa journée boobu lu ma gën a métti nag. 3500 lañ ma fay, 2000 réer. Xam nga ma la wax monsieur taw five. Man xaama ñam leen si loolu rek.
Waaw, di wax tamit Siteu gaan ñëwal nga jàppale saa yi Siteu.
Waaw. Ma koy woo. Si war na xaar ma koy woo laa la wax. Mbir na xaar ma lay woo yow wala.
A ñaaña.
Waaye andi rek. Pour xaasa ma lay woo.
Am na solo Liss, ah, ñu ngi lay béggee bu baax, di gën a féddali kóllëre gi nag. Wax dëgg Yàlla dama koy faral di waxee rek, donte ko luñ dul wax la, ndax ñun ay journaliste lañ. Amaana laataa ñuy dugg ci mbir mi yow lañ doon béggee, laataa ñuy dugg ci mbir bi yow lañ doon béggee. Ah, wax dëgg Yàlla nekkul lu ñuy fësal nag, ndax mbir mi ñu nekk tax, ndax ku nekk nan lay seeti. Mais yow Yàlla def na tam suñu féetee nga te am na fu ñu la tegoon bu yàgg a yàgg, te loolu yàgg na. Man ba ngay bëri say combat ak Ahmed Lagrosse boobu maa ngi Iba Mar, ma seetaan combat bi, bu ma fa jógee ci laa la gis bëgg la boobu ba léegi. Mais du nekk nekkul loo xam ne nag moom laay doxee, moom laay wax, ndax mbër yëpp sumay waay lañ, waaye tam ku ne am na féete, ku ne am na koo xam ne tey boo demee toog di nga xam ne kii mooy sa mbër. Tey man naaru sokaas bii passé sax donte que seetaan naa combat bi sa kaw laa nekkoon boobu liggéeyu ma ndax yow, kon donc ñu ngi lay bëggee bu baax, ñu ngi lay bëggee waat bu baax, di gën a féddali ko.
Di bëggee tamit waa Seras bu baax ak waa Fora ak képp kuy bëggee Liss Ndiago, Laye Ndiaye jaaykatu yàpp yeeg lépp, jaaykatu ngooñ yeeg ñëpp. Waa di bëggee Targa. Waaw, booy samay lonkoo lañ gaan Seras lañ nekk. War na Alxuraan dañ sonn si Liss ak ñoom Jibi Seras, ñoom Mbaalo ay Umar, boo yëpp ku lim day juum. Bëgg naa ñëpp, ma fi dalal bi yëpp. Waaw, di sant maire mbootaay yëpp, bu ma limee damay juum, sant naa ñëpp 100% jàmm gam, sant àdduna diaspora, di sant suñu grand Maodo borom Italie quoi. Waaw, iPhone 14 la ma yónnee waaw.
Ay jaajëf, kontaan naa.
Sëñ Fall yow ñoo far.